Indil bagage yi ma ñëw live. Waaw, fëgg sama dënd, sama cakk yëngu. Lu waay wax ma dugg ci yëngal samay caabi oto. Man la Mame Ndiaye Savon. Waaw kay nag, waa fuu mi yéen wa ani fuu. Perruque bi ma takk nag, perruque bi ni ma dëppoo 10 000 lay jar, waaye ku indi 5000 ma jaayee ko ko. Daal yi tamit 5000 lay jar, original daal Dubai, mais ku indi 2500 ma jaayee ko ko. Waaw, lii man rek maa ko man. Man Mame Ndiaye Savon, man la Yàlla may lii. Misaal bi bañ na, mën naa bañ a sori nag, ndax ku nekk sa bopp doy na la misaal. Donc nang leen raxas xol yi. Waaw, xaaral ma ñëw live. Coucou mes amours, j'espère que yéen a ngi si jàmm. Tey moom live moom damaa bëgg mu yeeg moom na dépassé 3 yi, 3K yi na ko dépassé. Waaw, ma génne bagage Dubaï, bu ko dépassé wul duma génne. Waa fu yow Kumba Ja, Kumba Ja, wal ma fu yow mii mu indi bagage yi. Du lii laay waxati, respecté woo ma. Soo ma respecté wul, ah, soo ma respecté wul, nan la ma employé di respecté? Respecté woo ma, waaye su ma jógee ba jàpp la, ba ma jóg ba jàpp la. Waa kay, mes amours, yéen a nga si jàmm. Waaw kay, man nag duma tontu, duma tontu. Am na vidéo yi may gis muy circulé boobu ba léegi. Nee naa leen nag ngeen bàyyi vidéo yi ngeen may yónnee di sansal sama xol bi, parce que saa yi ma ko gisee day sansal sama xol bi. Man dama dépassé, parce que léegi dama am entourage bu baax. Waaw, dama am sax avocat. Dépassé naa yi, dépassé naa tontonte. Yee, live bi man da 5000, lii man rek maa ko man. Waaw, barke Sëñ Fallou Mbacké, xoolal ma lii rek. Man ngeen bëgg, man sénégalais yi man lañ bëgg. Man Yàlla moo ma jël dugal ma si xolub sénégalais yi, kenn mënu ci dara. Waa fu, xaar ma ñëw. Yow fu
Ay Maam Ndiaye, dimbale ñu. Maam Ndiaye, dimbale ñu, yarama sa bopp nga dimbale ñu, nga jàpp sa yaram bi, xolli ko ba kenn xamul la ngay ndoroon yi. Instant bi zone nga def, zone ngay ndoroog extraterrestre. Li ngay jaay dara baaxu si. Baa xam nga ne li ngay jaay day yàqum yaramam. Maam Ndiaye, yaa ngi may déggam, yow laay waxal de.
Yaa Sayda, dimbali ma, dimbali ma, ñëwate nga may ma sama jàmm ak sa teint bu salte bi. Dimbali ma de. Waaw, yow lan la? Boo bëggee ko waare, demal nga waare ji ko fële. Dimbali ma. Waaw, may ma sama jàmm rek man. Waaw kay.
Nekk si internet bi, nekk si TikTok bi rek, di dof dof lu, di yuuxoo ko tëb ko dal rek, ah, di yuuxoo, di tëga, di tëb di dal rek. Ni nga ko nar a jàppoo di jaay xale yi yoo xamante ne day xool seen yaram bi rek, ah, nii daal nga ko nar a jàppoo. Waa baax na, baax na. Instant yi zombie ngeen duru, zombie.
Ma yaa Sayda, xam nga la moo ma metti si yow? Sa muuraay seytaane bi. Xam nga lu ma metti si yow? Dangaa maanduwut di woote jullite ba pare te maandu woo, doo liggéenti sa bopp. Li may diwoo yaa ma ko jox, li xale yi di diwoo yaa leen ko jox. Yéyee, Yàlla dafa def, dafa dogal nag ne sénégalais yi sama seen xol yi Yàlla da koo xar rek dugal ma si biir. Noppala sa bopp, sa muraay seytaane bi kenn xamul looy ndurool nii. Xolama teen bi, xolama bii teen bu salte, xolama lii lay la. Yaa Sayda, doo ñëw ma may la si saabu yi nga laal tuuti leeral. Ay man yaa Sayda mii di, ah, man de waaru.